Allo Dieyla.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Waxal ci kaw, ñu ngi lay siyaare.
Allo, waaw.
Waaw, man ñu ngi lay siyaare, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi delloo ziar bu baax, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax. Naka yaram ba defu dara?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Alhamdulilah. Nuyul waa, nuyul ñu lay suivre di la seetaan ba pare.
Sant sant bu baax, alhamdulilah.
Léegi nuyul ñu lay seetaan ba pare ñu doog commencé.
Maa ngi ziar ñëpp. Te di jégalu ñëpp tamit.
Sa xorom xorom yi bëri na de. Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen baal wax yéen ñëpp. Bàyyi ma kenn.
Ñu ngi lay baal.
Baal bu baax.
Waaw.
Jàmm.
Waaw kay, ñu ngi lay siyaare baax baax. Waaw, di la laaj Dieyla.
Fan yii yëpp maa ngi wax Dama dugg, xam nga moo ko matewul woon quoi, waaye maa ngi jégalu bu
Waaw, léegi dañ lay laaj sa diggante yow ak Cheikhouna mi nga xam ne moo nekkoon sa borom, moo nekk sa borom. Léegi yow depuis fan yëpp yaa ngi gis ne wax ji bari na ci TikTok bi, yow ak sa borom kër. Léegi yow nga woo ma sànq ne ma cuun, man la waaw, nga ne ma damaa bëggoon nga taal live bi parce que démb damaa jàppoon, mais tey damaa wàcc pour dugg leeral askan wi, leeral sénégalais yi. Man la est-ce que doo bàyyi ba suba? Nga ne ma non, suba da ngay xëy. Nga ne ma suba damay xëy, est-ce que doo ko def tey? Man la waaw, man la instant yi pare woon naa live, mais comme loolu nga bëgg naa la ko defal. Léegi yow lan ngay wax sénégalais yi nga ne?
Waaw, damay liggéey de.
Ñu ngi lay dégg.
Maa ngi wax Sénégalais yi ñëpp, maa ngi dégg naa ñëpp la ñu wax te ñu ngi dugal sama ay photo, ñu ngi dugal ci sama ay vidéo, maa ngi seetaan lépp, leen sifur ñoom ñëpp. Te di leen dégg tamit li ñu wax bu baax, ndax ñoom ñëpp xam naa Cheikhouna moo leen wax rek moo tax ñu gëm. Mais Yàlla daa dogal ni Cheikhouna li muy wax lenn lenn loo xam ne si nii lu am la amul. Barke Serigne Touba, lenn loo xam ne si lu am la amul. Cheikhouna lu mu di wax nii, ñun ñëpp, ñoom ñëpp nii di wax nii ci réseaux sociaux yi di wax ak di def ak Yàlla xam na ni de Serigne Touba la lay waatal. Cheikhouna de lu yàq sama der bëggu ko, lu yàq sama der lay wut, waaye Serigne Fallou xam na ni lenn loo xam ne si lu dëggu la amu ci.
Waaw, ñooñu di wax nee ñu wàññi seen wax ji, ñooñu wax noonu nañu dimbale ngir Yàlla jële wala yow nga déplacé.
Dégg naa ñëpp nag naan daa fekk góor ñi naan sëy nañ quatre fois, ñii ni Cheikhouna nee na daa bet yow Cheikhouna yéen ni ma ko xamee man mi nekk ak moom. Ñooñu moom sori naa leen trop, xanaa dañoo bëri coow rek waaye sori naa leen.
Waaw, léegi Dieyla.
Maa ngi dégg nag nit ñi di wax bu baax li nit ñi di wax ñoom ñëpp.
Léegi yow Dieyla, keroog bi Cheikhouna pelante ki nga xamante ni nee nañ moom la ma ne bi Cheikhouna pelante ki nga xamante ni moom la nekkaloon.
Nit ñi di
Moom nga nekkaloon yow. Xaw ma déglu. Mi ngi mooy wax ni allo, waaw, dama ne non, tëj ma ko de, ma xool.
Waaw.
Allo Dieyla.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waa léegi dama ne yow keroog Cheikhouna bi mu pelante ki nga xamante ni nee na moom nga nekkaloon, bi yow bi ngay dem koo àndal si ñoom ñaar? Waaw. Non, ñu ne ci kër gi di wax faaw.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg kay.
Waaw, non, ñooñu di wax noonu seen wax ji moo tax yow li ñu wax doo ñu mënoo ñoo dégg. Dama ne. Yaa ma déglu? Waa Dieyla.
Waaw.
Dama ne yaa ma déglu li Cheikhouna li sa borom kër wax ne daf laa bett ak góor quatre fois, daf laa waa nee na mu ne seq naa yow, seq nga góor quatre fois. Léegi loolu yi ñu wax ñoo yow ci ngay leeral askan wi, ñu ni yow la ñu déglu ba pare ñu doog laaj suñu question.
Waaw.
Waaw, yow la ñu déglu.
Loolu mu ne seq naa góor quatre fois.
Waaw.
Man ak Cheikhouna.
Waaw, léegi xaaral ma tegal la ko nga dégg ndax mu leer. Xaaral, déglu ko léegi, déglu.
10 at ak
Waaw, léegi Yàlla, déglul, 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 lii lañ jóg nga tontu ci, déglul.
Di nekk ak moom ci nekk noo xam ne rafetul, di nekk ak moom nekk noo xam ne jaadu ak di envoyé te ay vidéo yu porno yoo xam ne man maa ko fekk sama téléphone, ci téléphone am moom envoyé ko sama téléphone, préfet wane naa ko.
Nekk gi ñu doon nekk, maanaam na lañ doon nekkee, dañ doon seq ñoom ñaar wala lan moo xew?
Waaw, maanaam bi ñu nekkee ñoom ñaar, laajte naa waxtaan ak moom, mu leer may nekk nañ ci lu toll ci quatre fois.
Waaw, léegi Cheikhouna nee na yow laaj na la, nga ne ko yow nekk naa ak waa ji quatre fois. Léegi loolu ñëw ci loolu question bopp pare.
Waaw.
Waaw.
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Waaw, ñëw ci liñ la laaj ba pare.
Waaw.
Non, moom mooy wax ak ñeneen, loolu mooy problème. Man daal yéen a gis de, ñoom ñoo tëj micro bi, tegal naa leen. Man moom waxuma li Cheikhouna wax laa koy tegal, moom mu ci tontu. Voilà, dimbali ma tuuti.
Yow Thioune.
Waaw.
Bëggoon na maa leeral lu bëri nag, mais nit ñaa ngi may woo di ma ñaan njekk, naa leen ko may rek te bàyyi lépp mu seet, dégg nga.
Ñaan njekk comme la?
Ndax sama suñu maaraab bi mu woo nii, sëñ Maodo Ngom a ngi may woo, xaritam boobu sax de Xaadim Jaañ sax mu ngi may woo. Te man damay am lu may rus ba keroog may dee.
Waaw, léegi yow ko lu
Seex naa bëggoon na maa tey ji bëggoon naa laa leeral lu bëree bëri boo xamul woon yow.
Léegi loo bëgg wax kon yow?
Waaye bàyyiwul ma ci, bàyyiwul ma ci. Wax dëgg Yàlla, gis nga appel yaay, téléphone yaay nii toog, téléphone yaay nii yëpp ma teg nii ñuy sonné.
Léegi yow, léegi kon yow loo bëgg wax Sénégalais yi, comme que yow nit ñi ñoo lay wane bul wax. Léegi yow loo bëgg wax yow?
Waaw, maa ngi nii, Maa ngi nii.
Dégg ngeen, nee na nit ñu bëree bëri ñu ngi koy woo, yéen a ko dégg de. Waaw, man nag moom moo woon ne naa taal sama live mu dugg. Xam nga jël suñu d'accord nii. Nii allo Diallo, waaw.
Waaw. Allo.
Waaw, léegi kon nga ne léegi kon waxutoo ah. Kon léegi waxutoo.
Non, non. Baal mu dem rek, ma xam naa ne am na Loolu lañ bëgg.
Dafa am lu ma ko bëgg a wax.
Non, xaar.
Diallo, yaa may dégg?
Wax man li soxna di yàq Du wër di wax parce que ma ni la.
Léegi kon waxutoo, waxutoo. Waaw, ma ne kon waxutoo laax quoi, léegi da ngaa bëgg
Da may déglu, da ngeen may déglu ba ma pare, bu leen ma sorxo sorxo ndax man wax ji mënu ma ko, ndax waxoon naa lu leer coon ay coon yow bi ma lay woo wax naa la lu leer, nee naa la man mënu ma wax ci biiru nit, xamuma ko.
Non, man man maa yore
Waaye il faut ma dugg il faut ma dugg leeral lu baree baree bare.
Waaw, loolu nga ma waxoon, waaw.
Wax naa la lool.
Waaw.
Ndaw si dafay waxul lu ajum ndaw si.
Man.
Ndaw si dafay waxul lu ajum ngooñ.
Man xamutuma ci dara.
Suñ ma jiiñee Cuun bu ñu ma tafee fii ci mbedd mi jiiñ mam njaaloo, sama jëkkër jiiñ ma njaaloo.
Allo. Léegi wuyul Seexuna, wuyul Seexuna Babacar, taxawal, wuyul léegi Seexuna ci boppam moo ma woon nii, borom këram nee na moom lépp lu mu xam na ko leeral. Te gis nga tey benn affaire dafa am, benn affaire dafa am. Xam nga tey nit ki mënu maa woo man ma nekk ma war a doxee samay soxla, nga woo ma ne ma Cuun taalal live ba ma taal, nga naa ma ay nit ñoo may woo, nee nañ ma nangam, nee nañ ma nangam, nee nañ ma nangam. Loolu moom vraiment sénégalais yii ñooy atte. Man nag na nit ñi atte quoi, vraiment man moom affaire bi moom xamatuma ci dara man. Aywa, bisimilah Babacar.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga moom démb woo na la fii, nga woo ko démb ñëwul, tey mu woowaat la fii, nga woo ko démb ñëwaatul. Xam nga lan mooy problème bi? Cuun, yaa ngi fi? Xam nga lan mooy problème bi?
Waaw, maa ngi dégg.
Man suñ ma jiiñee njaaloo, sama jëkkër jiiñ ma njaaloo, ma doon jigéen, ëllëg war a sëyi faneen, sëy bii bu tasee damaa war a amaat beneen borom kër. Kër ga may sëy dama faa war a fekk samay wujju peccor go wala samay goro wala samay wujju normal laa fa war a fekk. Damay génn ma toog fii ma leeral lu leer naññ. Bu fekkee li ngay wax mënta nekk, nga wax lu leer naññ. Ndaw si li muy wax moo ajul ngooñ. Man duñ ma jiiñ njaaloo ci àddina bi yépp taxaw, ñëpp di ma taf depuis 3 jours, ma toog fii di wax fii lu ajul ngooñ. Na génn mu wax lu leer ni man kat defuma nangam. Bi ma takkanteeg moom, année bii laa takkante, année bii la ma doxaan, 2 at lañ doxaanante wala benn at, année bii la ma takk, lii la ma may, lii ak lii lañ séq. Biñ nekkee suñu néegu sëy, li ci des seen biir privé la. Wala li nga xamante ne mooy njaaloo giñ la jiiñ, àddina bi yépp di la ngawte ngawtee, Europe fépp ñëpp di la ngawte nga, damay ñëw taxaw ma dëggal sama bopp ne njaaloo ma, fii laa ko teg. Wante yow boo nekkee fii di wiiri wiiri, ñëpp di la taf naan la yaa njaaloo, suba xanaa doo am jëkkër, doo sëy. Génnal nga leeral. Beneen bi ci topp mooy man dafa amoon question yu ma ko bëggoon a posé bu toogoon fii. Man dégg naa màggal gii weesu jóge na fii dem Mbuur.
Man loolu bëggoon naa ko laaj.
Waaw, màggal gii weesu jóge na fii dem Mbuur, nekk fa ñu dugal ko ci groupe di ko wër, mu ni bu ma kenn wër. Ba mu ñibbisee ñu wax ko, mu ni damaa miiroon miir ba Mbuur. Yow nan nga mën a xëyee nekkee Touba di miir ba wuti Mbuur? Xanaa boo miiree biir Touba ngay miiree nga yam biir Touba.
Waa nan ngay miiree dugg ay oto, oto bi yóbbu la ba Mbuur, nga nekk fa benn une semaine, nga ñibbi si waat te yor jëkkër. Ndaw si bu man suñ ma jiiñee njaaloo, njaaloo jiñ ma jiiñ defuma ko, damay taxaw ma wax ni man defuma njaaloo bii, ma leeral ne àddina bi yépp ni njaaloo bii defuma ko. Loolu moom moo nekk dëgg. Wante mënuñu laa jiiñ njaaloo ba pare nga taxaw fii di nakk-nakkal. Soxna si, soo bëggee setal sa der, génnal fii nga wax ni lii ak lii moom moo ci nekk su
Man fi ma toog ni ñu ngi may woo naan ma jay la na génn, na génn, na génn.
Mais yow bokkoon nga si ñi ne woon ma taalal live jale leeral.
Déggoo ma de, bokkoon naa ci. Waa, déggoo li ma la wax de. Fii nii lañ ma woo léegi nii laa la wax ni ma jay la na génn live bi. Déggoo li ma la wax xanaa?
Waaw.
Niñ may woowee noonu lañ koy woowee. Moo tax man ma bëggoon a dugg pour wax ko ne ko mu génn live bi.
Waaw.
Ndax jay la moom xamul sax maanaam luy live ak nu ñuy waxee ak affaire yooyu. Fi mu ne loolu noonu daf koy kii sax, moom mënul wax ci affaire yooyu. Seex naa xam naa ne moom li may wax nii moom day dem, te xam naa ne day dem. Wóor na Serigne Touba li muy wax du dëgg. Alxuraan laa ko waat, li muy wax du dëgg. Te bis bu deewee dina xam ne Yàlla kese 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 mooy Yàlla. Daa mën a tuumaale rek, na dox ñu dem. Àddunaa ngoog moo ngi noonu, na dox ba ren di déwén. Nee nañ fii loo fi def ci lu bon su jëmee kanam rek Yàllaa ci ànd ak yow. Te na dox ñu dem ba xam li muy def nii dina ko jàll.
Ndaw si mën naa koy laaj question bala moo dem, bu fekkee mi ngi may dégg. Tey jii nii bu fekkee nit dafa yor sa ji nga, boo demee police. Cuun, tëjil micro bi, tëjil sa micro yow Cuun. Cuun, tëjil sa micro yow. Cuun, tëjil sa micro.
D'accord.
Ndaw si moom nee na dafa am ci ay preuve ku góor ki, ku góor ki ni moom am na ay preuve ci ku jigéen ki. Cuun, kaay fii. Cuun.
Waaw.
Man Cuun, su ma nekkee jigéen, sama jëkkër taxaw ne am na ci man ay preuve, te preuve yooyu nekku dëgg, damay dem ma porter plainte ni sama jëkkër dafa yor samay taat ak beneen góor bu may sëyal, wala dafa yor samay discussion tamit may jiiñ nangam. Soo leen demee police, police toog ni la ku góor ki indi preuve yi ngay jiiñ ci ku jigéen kii ni kii sa jabar la woon, dangaa am ci moom ay preuve. Preuve yooyu noonu buñ ko indee, police yi xanaa dinañ toog ñu teg leen yéen ñaar ñu dem àtte leen. Buñ leen àttee, bu fekkee yow nekk yaa nekk ci dëgg, sa jëkkër dañ koy jàpp ñu tëj ko. Ndax xanaa ne man sa jëkkër du ne dafa yor ci yow ay taat, say taat mi ngi ko yore ak yeneen góor yooyu séqal. Man ku jigéen ki maay jug ma dem ànd ak sama mbokk dem porter plainte. Su ma porter plainte ba pare, ma ànd ak yow ma dem justice ne kii dafa yor samay taat. Bu fekkee jëkkër ji moom dafa indi pour ay preuve wane ni moom dafa jàpp kii ku góor kii laa bëgg tëj, yoon dana ci am yoon. Bu fekkee nag ñoom dégg nga fii ndaw si waxu fi lu aju.
Man moom affaire bi, sëñ Babacar, xamatuma ci lu bari. Parce que waa ji ci boppam am na ku ma envoyé message léegi nii ci suuf bi may la, am nañu ko ma envoyé message ne ma waa ji nga xamante ni moom ne moom moo nekkoon faru Jayla wi. Ah, am na ñaar ñoo xamante ni moom ñoom la tëddee bañ ëmb. Nee na ma kenn ki gisoon na ko ci live bi, xamu dugg na, xamu woote na, loolu ma wax. Mais man li ma bëgg leeral mooy Jayla man moo ma woo. Man bu gars yi sàkku ne man maay sàkku live bi, man moo ma woo tey ni ma damaa bëgg nga taal live bi, damaa bëgg nga dugg, moo ma taxoon na taal live bi. Mais nag vraiment moom affaire bi xamatuma ci lu bëri man.
Daf lay tayle de.
C'est
Daf lay tayale. Jayla xam nga lan la bëgg? Jayla daf laa bëgg a jël dóor la ci kaw Sénégal yi, ñu ne Cuun Pikine kat léegi day topp kaa, mi ngi lijjanti ay sëyu jàmbur. Fekk démb moom moo la woo. Non, xaaral, 500 nangam personnes yi dañoo war a xam loolu. Ndax yow Touba nga dëkk, ku sell nga. Jayla du la dóor ci kaw Sénégal yi. Ndax Jayla lii muy def manipulation la, daf la bëgg a dóor ci kaw Sénégal yi.
Waaw,
bul ko noonu. Démb daf la woo, wax la lu leer naññi. Tey tamit mu woo la, wax la lu leer naññi. Bul nungu mukk Jayla dóor la ci kaw Sénégal yi. Da nga yor jabar, yori doom.
Man du ma Man du ma ci waxaat, man du ma ci waxaat, man du ma wooy.
dëkk Touba. Voilà. Wax yow nag yaay setal sa der, yaay jàkkaarloo fii Sénégal yi ne man sàkkuma wax bi. Déglu ma Cuun, yaay setal sa der, jàkkaarloo 500 nangam personnes yi ni man sàkkuma woote bi.
5000 la, 5000.
Jayla moo sàkk woote bi.
5600 personnes yi suivre live bi.
Waxalal sa bopp nag yow, waxalal sa bopp.
Loolu laa dama ne.
Waaw.
Xaaral moo leen audio yi ba ngeen xam ne man. Ba ngeen xam ne man.
Cuun, ma ñëw wala
Setalal sa bopp.
Sa Touba, Sa Touba, may ma tuuti, Sa Touba, may ma tuuti. Xoolal.
Waaw, xaaral ma may la ko.
Sa Touba, dama koy xoolal. Moo message, déglu tuuti, déglu.
Ça va, ci loolu yaa ngi si jàmm na xam moo guddi maal, ça va.
Dégg nga ma laaj yow la kan.
Jàmbur bi Cuun, eh Cuun.
Non, li garaawut maas, li garaawut.
Mais bu ko teg loolu yéen ñaar la loolu ngeen doon wax.
Déglu maas, mais da may déglu, da may déglu. Man du ma teg message garaaw.
Xam nañ ne Sénégalais yi xam nañ kan mooy Cuun.
Waaw, damaa bëgg nga xam ne man Jayla moo ma woo, xamal ma ne daa bëgg a leeral. Ma ne ko waa dégg, d'accord, amul problème. Ma ne ko bàyyi ba suba. Mu ne ma suba damay xëy. Ma ne ko waa baax, man daa am fu ma waroon dem, gisoo damaa sangoon ba am fu ma waroon dem. Ma ne ko wàlle kon garaawut, bàyyi ma taal. Ci laa taalee, moom mu dugg. Moom nag bu dëgg Yàlla def na atom mooy dugg na.
Ñii daal lañ lay fontoo rek, def nañ la ko démb, defaat la ko tey, bu mu ñett. Bu ñettee yow ñun nga yeb.
Waaw, léegi ay kilifaam ñoo ko woo, nee na ay kilifaam ñoo ko nekk bul wax.
Léegi man d'accord naa loolu, loolu amul problème, parce que tamit ku ne am nga ci droit ci loolu, parce que moom amoon na yéene génn li nekk ci xol bi, mais ay kilifaam ñoo ne ko bul wax loolu. Ku ne am nga ci droit loolu moom man du ma ko ci balaame, du ma ko ci wax dara, parce que am na nit ku ne kilifa nga am, bu la sa kilifa wooyee ne la génnal live. Man ñu tey du ma doon live ma sama nii may waxee yow nii, du ma sama mag bu jigéen woon wala sama taaw papa wala sama papa ne ma Cuun quitté live, damay quitté, damay quitté live bi. Léegi du ma ci teg baat, dama koy quitté. Du ma sama mag woon wala sama papa ne ma quitté live, dama koy quitté. Kon nit ku ne da nga am droit am kilifa. Moom naa nangu moom li mu wax ne kilifa moo ko ne ko génne, dinaa ko nangul. Mais dama ne avant moom laaj moom avant mu yoon neen laaj naa ko, mun waxtaan naa ak ay kilifaam ba leeral na ba ñoom ñoo ne ko laay fal. Man wax na ma lii, waaw.
Jël Papis, Papis.
Waaw, ana Papis? Waaw.
Bu nangu man daal li may bañ sa der yàqu daal, ñu yaakaar ne yow yaay topp kaa daal, fekk ndaw si mooy kaaw boppam.
Loolu moo yaa sama moom kay xanaa kay moom.
Waaw.
Xanaa daal moom li mu jot a wax leer na. Moom kaa bi ko waaye nag téléphone am mi ngi sonné, nit ñaa ngi na ko kar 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 di ko woo pour mu wàcc. Leer na, ku ci am question boo ci wax wala ku li mu jot a li ndaw jot expliqué, ku ci am loo jot a wax nga wax.
Man daal su ma doon ndaw si, damay yéeg setal sama der, parce que ëllëg mën naa am njaboot, mën naa am beneen jëkkër, comprendre nga? Yéeg ne du man sax, wàcc moo gën. Mais ay nit ak may woo.
Maa xam nga Cheikh Diop Mbaye lu mu wax, xam nga lu Cheikh Diop Mbaye wax? Cheikh Diop Mbaye nee na doo ma waxee loo mu war a wax ba nit ñi dégg ko, dinaa la wax man tamit li ma lay wax ba ku ko dégg, ba ñi nit ñi déggaat, ba nga xamante ne kuy dem yóbbu ñaari façon yëpp. Voilà, ba doo demee du ah maas kat nee na Cuun bi di lii, ñu ne waaye Cuun bi di kat nee na ko lee. Waaw, nag mën ma ci dara man.
Waaw, Cuun, damaa war a dem entraînement nii, mbaa ma wax sama xalaat doog dem.
Waxal, jox ma Sa Touba, ñëwal daal.
Waaw, siyaar naa la yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Fallou, ñu ngi lay bëgg.
Di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Alhamdulilah, Cuun.
Waaw.
Boobu léegi yaa ngi laay fal pour bëgg a leeral Sénégal yëpp na, parce que yow xam naa ne boo bëggee dégg-dégg lu leeral nit ñi rek nga bëgg. Ndax Cheikh naa ni nga ko jàppee noonu nga jàppee xale bu jigéen bii. Waaye bëggoo see teg kenn tuuma, bëggoo see teg kenn loo xam ne lu ñaaw la ba dañ la koy xoolee ëllëg.
Dëgg la.
Waaye man personnellement, man Sa Touba, man boo duggee si man wax ma lu la neex, dinaa génn. Bu nekkul man naa wedd na la lii du man, defuma lii, yow yaa wax lii. Te normal na soxna si bu dawee live bi nag, ay mbokk waroon na ko bàyyi mu ñëw leeral boppam na, parce que liñ teg ci kawam kat dafa ëpp, muy tuuma ju rëy. Nit ñëpp di si wax. Kon na war naa génn setal boppam. Ndax kee daa wax ñu dégg, moom tamit bu waxee tamit dañuy dégg rek na, parce que fii moom boo bëggee dégg rek, kenn ku ne yaa yor sa laam, da ngay wax lu la neex. Waaye am nga droit ñi lay giñ dara nga génn du man, am indiwaat say preuve. Ndax Cuun, yow bu na yow yaa ngi si live na ndaw saa ngi ñëw, ndaw si ñëwul, kon kii dina la dóor si kaw Sénégalais yi, jàpp na yow Cuun yow da ngay jékki-jékki di créer say wax, sa benn femme ñëwul.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax yow bu dégganteeg yow ba nga taal sa live bi, war naa ñëw leeral mbir mi.
Moom dugg na, mais daa yàggut. Moom dugg na, Sa Touba dugg na. Moom dugg na wax, waaye bi mu waxee ay mbokkam ñoo ko wane ko wàcce live, looloo tax mu wàcc, mais dugg na ba commencé woon na wax.
Ah, comme ba mu dugg si live fekk na man seetaanuma live bi moo tax.
Waaw, dugg na, non, dugg na ba wax, dugg na ba wax. Léegi ay mbokkam ñoo ko wane ko wàcce live bi, ci la doo ko wàcce, mais doon na wax.
Waaw, baax na, Yàlla na si jàmm topp rek.
Amin, amin, amin.
Yàlla na si jàmm topp rek. Àdduna moom wax dëgg Yàlla amul solo ndax parce que fii moom boo bëggee dégg-dégg xat na xat goo xam ne mënoo see wax dara loo xam ne si ñaaw na, parce que seexu naa lum moom sama waay la, sama xarit la, sa yor naa numéro ma yor li ma heure bu ñu dajee dañuy saafante. Ci lu baax rek laa ko xam, liggéey ak jaamu Yàlla laa ko xam, xamalu ma ko dara. Ndax ni may waxee soxnaam si, boo bëggee dégg-dégg, waxoon naa la ko korog, reer bu neex toogaloon na ko ñu dem reer a jëfa.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, kon ne mënuma see wax dara.
Parce que xam nga daam waaju wax léegi wax ju am solo.
Waaw.
Te man ci loolu noonu dama ci sukkandiku. C'est que man Sa Touba mooy.
Maa ngi lay siyaar.
Léegi naa bàyyi Papa mu ñëw. Waaw, Papa ñëw.
Di siyaar Babacar ak ñu nekk Sa Touba. Yow ni ma dégg nga waxe, kon yow pour maanaam reer moo tax kon nu ngoo jaar ci digg bi wax li nga xam ne mooy dëgg.
Non, Papis, Du reer na, du reer, du reer de. Ay reer moom fu ma fekk fa damay ba.
Sa Touba, taxawal rek. Xam nga da ngaa wax ba pare daan ne man mënu ma cee wax dara ndax femme bi kat dem nañ fi mu toggal ñu reer bu neex. Man damaa jàpp ne dëgg moom bu dee ginaar lan la tegal wala misu wala lu mu mën di doon, bu dëgg jotee rek yeddal ñi nga war a yedd. Yaa ngi dégg? Kon yow, c'est-à-dire kon femme bi ni ma gis ngay waxee ak moom, yow reer bi mu la tegal moo tax ñi moo ko wax lii dëgg. Bu fekkee ne dégg déglu naa sa wax ba pare.
Non, du reer bi sax, du reer bi de. Dama see mënta wax lu ñaaw rek.
Sa Touba, yaa wax de, yaa ne reer bi ma tegal moo tax mënu ma cee wax, mënu ma cee sori. Yaa ngi dégg? Jëmmi femme bi donte tegal na la aw am xarum lëmm misu ko wam jëkk, Bu dëgg jotee, taxawal ne ko yow kat, bu fekkee da ngaa mooy Yàlla, mooy sa jëkkër, loolu tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Bu fekkee ba nga koy def ànd nga ak sa sago. Yaa ngi dégg? Seexuna Lum mi nga xam ne tamit nee nga yor nga numéro, mu yor sa numéro, bu defee ak njubati wala ak ndëngte, taxawal ne ko Seexuna, juum nga, te li nga def tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Man loolu laa gëm. Cuun bi dig mi li ma koy xam-xam mu xam ma, bu tey jii bu jàddoon yow, dama ko woon ko Cuun da ngaa jàdd. Mais nag nit mënut a def ak njumte ba pare ngay calcul reer bi mu la tegal, ëllëg mën naa am du la ko tegal wala dina la ko tegal en même temps kay ngay calcul loolu. Dëgg nag, wax dëgg fa Yàlla, donte dañ lay saxal kaani sax, Jaara ci dëgg rek wax. Maa ngi tub di jégalu bu baax a baax na satu.